Doore xibaar yi ca Nioro ak ay manifestation yu fa amoon ni ki démb. Askan wa nii la ñuy fay facture dafa cher te coupure yi dafa jéggi dayoo, li ñuy yàqule itam sakkan lool, la mu lompoñal ci seen doxalin koom-koom itam jéggi na dayoo te amuñu explication yu bàyyeekoo ci Senelec. Ñu fekk ca Kaolack Fallou Sylla.
Coupure yi, coupure yi. Ñu takk ay morceau yu xonq, ay manifestants yu takkoo takku daal di jaar ci xàll yu mag yi nekk ci commune bu Nioro, li ni mel ngir naqarlu coupure courant yi nga xamante ni jamono ji dafa wulee njaay ci boobi le commune.
Coupé guddi di coupé bëccëg. Ñun mbooloo bi ñu fi toog ñëpp seetlu nañ ne depuis suñuy jamonoy maam ba léegi, chaque jour courant bi di gën di yokku, courant bi di gën di coupé, te xuy xamaj goog dañ see sonn.
Ñoom ñooñee sax di àddune ay conséquences yu méttee métti la leen coupure yooyu daal di indil.
Courant Nioro bi quantitativement et qualitativement, parce que gis nañ ne courant bi dafay xuy xamaj xuy xamaj, kenn amatul matériel bu baax, te xam nañ ne surtout ñun jigéen, matériel yi ñuy utiliser yëpp ci suñuy waañ c'est électrique. De ce fait ñu ngi ñaan autorités yi ñu jàppale ñu ci courant bu doy te am qualité.
Manifestant yi nga xam ne ñu ngi joxoñ baraamu tuuma Senelec sax, ñi ngi wax ne boo moytuwulee dinañ gën a baral seen loxo ci xeex bile.
Ñu ngi xaar nag autorités yi ñu defar liñ ci mën a defar. Suñ ko defaru tamit, lii ni ñu nekk duñ ci jug tant que changement amul.
Ñu lay ñaan aussi ñu am benn centrale électrique ci biir Nioro, parce que Nioro département bu mag la.
Gannaaw yooyu la jafe-jafe sax, ñu yoowaat nguur gi ngir mu jël ci ay matukaay.
Maa ngi lay jaajëfal Fallou Sylla, mooy suñu correspondant ci diwaanu Saloum. Ubbite l'école yi, boo demee ci seen Manguier nekk ca Médina, dara noppeegul, donte am na école yu noppi nag. Jàngalekat yaa nga fa, waaye bari na ay garab ak ñax, toilettes yi itam defaruñu ko. Loolaa tiital jàngalekat yi ba tax ñu interpeller autorités yi ngir ñu sellal école bi balaka élèves yi di fréquenter. Reportage Jibril Niane.
Du dara luy màndargaal ni fii ab école la. Ay ñax yu bari lool, salle de classe yoo xam ne daanaka dañu ko abandonné, ñàkk buntu, ñàkkit table banc. Fii ci see Manguier amul lenn luy firndeel ni daanaka pare nan ngir kon dalal xale yile ci ubbituk école bi le. Situation bi moo ëlëm bopp kii di madame Ndiaye, di principal bu école bi le.
École bi, ni ngeen ko gisee rek, ni ngeen ko constaté, yéen constaté ngeen ni désherbé wu, génnewuñu ñax yi. Ñu sax mënuñu liggéey liggéey bu normal. Donc gisuñu waa mairie, gisuñu ville de Dakar, gisuñu kenn. Te il paraît defoon nañu CDD, def nañu CLD, def joxe nañu ay ndigal pour école yi set avant rentrée bi. Mais bu mu nekk nii, sapeur pompier ñoom ñoo def seen liggéey, parce que ñëw nañu fii, terrain bi dafa feesoon del, ñëw nañu pomper ndox bi ba gis ngeen ni ndox bi kii na. Mais en dehors de ça, gisuñu service d'hygiène, gisuñu ñiy nettoyer école yi.
Ci wetam kii Babacar Kane di njiitul association des parents d'élèves, moom itamit njàqareel gu ni mel la am.
Situation bi comme ni ñu ko gisee, suba xale yi war a ñëw, enseignants yi ñëw nañ démb, mais li ñu constaté moo di vraiment li ñu waxoon lors des CLD, les consignes qu'on avait données au chef de service qui était présent, yi teewoon foofu, vraiment seetlu nañu am na loo xam ne daal y a des manquements. Xam nga lu tax? Salle de classe yi, xale mënuñu ko tëj 3 mois, xale yi war a ñëw, ñu dugg si salle de classe yi te kenn désinfecté wu ko. Loolu moom xel sax nangu ko. Benn ngoog. Ñaareel ba, la cour école bi, parents d'élèves ñoo commencé woon di commencé désherber nga xam ni partie essentielle yi, mais le travail là doit continuer.
Waaye fii ci see Manguier, li ñu fiy gën di wax moom mooy xaar, am yaakaar nag ni daal dinañ leen saafaraal seen jàngoro, defaraatal leen seen école balaa kenn di réer ci ñax yi le.
Alassane Sall mooy gouverneur bu Saint-Louis, moom itam ni ko Dakar defee, jël ni matuwaay ngir rentrée scolaire bu ama am solo bu dul am benn perturbation. Yeneen xibaar dinañ ci dellu soit ak Pape Khalilou Ba mi ñu teewal foofee ca diwaanu Saint-Louis. Ubbi nañu itam forum bi ñu jagleel ubbil buntu investisseurs yi fii ci Sénégal, ren doon ñaareelu édition bi, ndax mu ngi jëkk am ci atum 2023. Occasion la ci président de la République bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, mu ubbil ay buntam ay partenaires stratégiques ngir ñu taal lu takku ci koom-koomu Sénégal, surtout ci wàllu transfert technologie ak compétence. Ñu teewlu kàddu yi président de la République.
Notre pays dispose d'atouts indéniables et d'opportunités économiques.
Sunu réew am na njëriñu rëy ci wàllum koom ci investisseurs yi ci pàcc yu bari: tabax, mbay mi, énergie, industrie, artisanat ak xarale yu yees yi. Waaye li ci ëpp solo di population bi ñu am, te ndaw ñu am 20 at ëpp ci. Am nañu ndaw yu am xam-xam, am yar, waaye yu méngoo ak xarale yu yees yi. Waaye loolu yëpp ngir mu am njëriñ, faaw ñu am gis-gis Yu leer. Loolu la ñu def bi ñu jotee nguur gi, daal di tënk ab téere muy agenda national de transformation vision 2050, te mu tënku ci ñeenti bànqaas yu am solo, muy am koom-koom bu dëgër buy jox cër sunu askan ak sunu aada, gën a jox gëdd gox bu ne ba li gox ba soxla ñu am ko, maanaam région bu nekk mën a demal boppam, yokku jéego yi ci yorin wi mu gën a leer ci gis-gisu askan wi, dooleel ndaw ñi bu baax, ndax dëkk bu am ay ndaw ñu am jumtukaay yu leer, li ñu bëgg dinañ ko am. Agenda bi 2025 ba 2029 bëgg nañu mu indi ay coppite yu rëy ci réew mi.
Et un plan quinquennal 2025 2029.
Président de la République bu Sénégal, président bu Guinée itam di Umaro Sissoco Embaló, la mu xamle mooy fokk ñu yokk dooley investissement, surtout yi ñu jëmale ci ndaw ñi, jigéen ñi ak développement durable, ngir réew mi nekk mën a antan ay waggam ci taal koom-koomam. Ñu teew luy kàddoom ak Soxna Dramé mu ñu fa teewal.
Comme vous le savez, la Guinée-Bissau et le Sénégal partagent bien plus qu'une frontière.
Comme ni ngeen ko xamee, Guinée-Bissau ak Sénégal nekkul ay frontière rek moo ñu boole. Ñoo bokk benn jubluwaay, ndax mbokk daf ñu boole ci sunuy maam, waaye itam dëkkandoo bu rafet. Li ñu boole bokk na ci aada ak cosaan ak làkk boo xam ne mëneesul deñ. Bépp projet bu am solo bu Sénégal di taxawal, faaw Guinée-Bissau bokk ci. Avenir bu Afrique, ndeem tabax yi am na ci solo lool, waaye laaj na ay borom xam-xam, paj mu baax, waaye itam ay xarala yu yees, te loolu yëpp muy li sunu ñaari réew yi soxla. Afrique sawu jant dafa war a tënku ci xalaat yu yees ak ay ndawam ci aadaam ngir mu mun a am ay coppite.
À démontrer leur capacité et leur participer l'effort collectif de développement.
Kaddu yi bàyyi ko ci président de la République bu Sénégal ak bu Guinée, président Bassirou Diomaye Faye ak Omar Sissoco Embaló. Ousmane Sonko jàpp ni lu mën a nekk la, waaye dafay aju ci ñu construire benn modèle africain de développement tegu ci li nga xam ne mooy bonne gouvernance ak itam sukkandiku ci li ñu moom ngir mën a taal suñu koom-koom, boole ci itam fexe ba kenn du ñu tënk ci wàllu monnaie ak itam di ñu wax fan la ñuy jaar boo ñu joxee xaalis ba noppi. Te it nag day bàyyi ko ci institution yooyee, du mooy liy taal suñu koom-koom. Comme fokk ñu gëm suñu bopp, xam ni liy taal koom-koomu Afrique, ñun ñii ñooy ñu koy taxawee. Ndaje bu am solo boobee nga xamante ni bii plateforme la ngir weccuwante xel ak xalaat, dëgëral itam ay partenariat. Loolu mooy li tax Al Amine Senghor laaj économiste bi di Meissa Babou ni ko ndax ndaje moomu am lu ci Sénégal mën a bénéficier woo. Lii mooy ay tontom.
Forum bi ñuy organiser fii ci Sénégal du sax tey lañ ko mës a def, mosoon na fi am. Le gouvernement bi day xool nu muy def ba nga xam ne ay waa biti réew suñ leen wooyee ñu waxtaan ak ñoom, ñu xool kenn ku nekk li nga xam ne ci wàll wa nga xam ne fa nga yëngatu. Sénégal présenté ay benn programme boo xam ne nii ñooñu di gan ñi li leen ci intéressé ñu xool ko ba dugg ci. Tey xam nga réew mi réew mën naa ne sax réew xale la, jeune pays, maanaam réew moo xam ne nii yi fi bees dafa bari ci pétrole, ci gaz ak ci lu ne ñu ne léegi feeñ na Sénégal. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ yaakaar ci ne effectivement gan ñi ñëw Sénégal dañ leen présenté ci domaine yëpp nag, moo xam ci agriculture bi lay doon wala industrie wala ci leneen sax ba ci numérique bi nga xam ne moo bees. Sénégal dafa naan daal dana fa présenté loo xam ne dañ leen doy. Su boobaa ñoom ñoo def engagement pour accompagner Sénégal ci nga xam ne développement bi nga xam ne moom la bëgg. Loolu kon defe naa ne daje buy am solo la, ndax ay homme d'affaires yu mag a mag a mag ñoo fi ñëw, te jàpp naa ne yooyu ñu fay signé mu nekk ay convention ci diggante ay entreprise ak état du Sénégal ci secteur d'activité yi nga xam ne programme régime bu bees bii indi na ko. Defe naa ne danañ ci juboo ci yu bare yoo xam ne ni dana mën a suqali koomu Sénégal.
Ki doon wax noonu mooy Meissa Babou, économiste la. Keneen koo xam ne économiste la moom itam, Cheikh Waly Sène, waxtaan nag Khalifa Fall ci nan la décortiquer discours président de la République bu Sénégal ci ndaje bu am solo boobu ak discours premier ministre Ousmane Sonko. Khalifa Fall, lii mooy waxtaan bi dox digganteem ak Waly Seck.
Ab ndaje 2 fan ñu duppe ko Forum Investi in Sénégal. Loole nag di tax investisseur yi bàyyeekoo ci bitim réew di mën a amal ay waxtaan ci lu soxal wàllum économie bu Sénégal. Boobu la ndaje nag, njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, moo ko daal di jiite. La mu daal di bëgg bokk na ca amal ay partenaires stratégiques yu am solo. Bu ñu sukkandikoo it ci njiital réew mi, la mu daal di xamle ca boobule forum mooy Sénégal daal dinay bëgg lëkkaloo bu am solo ci wàllu woowee. Boobule discours di lu dal xel bu ñu sukkandikoo ci imam Cheikh Waly.
Ali Seck di ab économiste.
Forum bu am importance la ci contexte bi mu ñëwee. Sénégal soxla ñu ko accompagner pour objectif yi mu fixé wu ci développement ak programme yi ñuy tegale ni. Alors je pense que discours bu am solo la. Président wax na que partenaires yi wuy si nañu, dégg nañ ko. Léegi code des investissements bu bees bi ñoo ko ñu tëral, fu naa ni dina nekk code boo xam ne bu attractif la. Bu ko defee rek donc partenaires yi mën a accompagner de Sénégal.
Jamono bi ñu toll, Sénégal daal dinay noppi ngir mën a dalal investisseurs yi. Bu ñu sukkandikoo ci boobule économiste, la mu daal di xamle mooy code investissement yi daal dinay tax Sénégal mën a am taxawaay ci àdduna bi.
Je pense que partenaires yi dinañ ñëw, lu amul dara loo xam ne vraiment mën na leen tere ñëw wala lu leen di tiital. Donc débat bi nga xam ne donc moom lañ doon wax ci affaire fausseté chiffre yeeg yooyu, donc débat boobu léegi ñu romb ko pour normaliser encore donc le cadre d'investissement là ak le nouveau code d'investissement pour ñu mën a ñëw investir. Man defe naa ne amul dara loo xam ne war nañ ko mën a tiit daal.
Ñu ubbi ko ci talaata ji ci Ndakaaru, loolee dina jeex àllarba, mu boole ñi nga xam ne ay investisseurs lañu, waaye ak ñi nga xam ne ay décideurs publics lañu ak privé, ak it ñi nga xam ne nag dañu daal ŋànk ay projet yu am solo, ak it teewaayu société civile.
Xam ngeen ni publier nañu benn rapport buy wane Sénégal ak li mu def ci exploitation pétrole. Loolu nag, Demba Seydi moo nekk njiital plateforme Publiez ce que vous payez. Dafa rafetlu loola ndax nee na c'est la première fois Sénégal di am explication yu leer ci tolluwaayu am amam ca la muy génne ci wàllu pétrole. Ay kàddu moom Demba Seydi, Baye Ndongo Fall moo ko taataan.
Li ñu nemmeeku ci weer yi passé wala 2 at yi moo di ni société yi nga xamante ne ñoom ñooy gas di root pétrole bi ak gaz bi fii ci Sénégal, rawatina GTA ak Sangomar, ñu ngi fësal weer wu nekk wala 2 weer yu nekk li nga xamante ne moom la ñuy root ci pétrole wala ci gaz. Donc loolu doon du am solo la ci wàllu yorin, parce que nag dafa di mbir boo xam ne lu bees la te daawuñu ko xam ci secteur bi. Dañ doon xaar ba rapport yi door a génn ñu mën a xam, rapport ITIE yi génn ñu mën a xam maanaam quantité bi nga xamante ne moom la ñu extraire ci projet pétrolier ak gazier yi, ñu door koo xam. Te loolu dafay doon loo xam ne xëy na weesu na sax pour nga mën ci apporter sa appréciation. Donc ñu jàpp ni jéego bu rëy la, parce que dina permettre citoyen bi mën a xam pétrole am ak gaz am nu mu toll. Waaye li nga xamante ne gisuñu ko ci information yi ñu fësal moo di destination bi, maanaam ban réew wala ban société la ñu jaay pétrole boobu wala gaz boobu. Donc loolu dafay am solo bu baax a baax ci dynamique mondiale bi, parce que dinañ mën a xam ñan ñooy partenaires yi dans ce secteur là te ban lien la ñu am effectivement avec les sociétés de production. Bi ci mujj mooy de plus en plus dañuy gën a waxtaanee li nga xamante ne mooy changement climatique, maanaam coppite ci jaww ji ak li nga xamante ne mooy température yi. Te gis nañ ni Sénégal mu ngi dund effet changement climatique yi de façon considérable, rawatina fan yi nga xamante ne ñu ngi nemmeeku température yi ak tàngaay bu métti, waaye tamit ak inondation yi nga xamante ne dafay tukkee ci changement climatique yi ak pluviométrie bi nga xamante ne dafa désorganisé. Donc dafay baax tamit société pétrolière ak gaz yi mën a tamit fësal données yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu émission de gaz à effet de serre, li mel ni méthane beeg li mel ni CO2 ak beneen xeetu gaz à effet de serre.
Demba Seydi moo jiite société civile boobee ñuy wax Publiez ce que vous payez, di kuréel gu rafetlu lool Sénégal ak ŋàbbin wu leer wi fi am yegg ci di fésal saa buñ ca yeggee li am amam ci wàllu exploitation pétrole ak gaz ci Sénégal. Dakar Plateau dañoo soppi seen turi mbedd ya, dañ koo jël tudde ko léegi ay kilifa diine, nangoo ko ci kilifay tubaab yi ñu ko tudde woon te kenn xamul lu sabab loola le. Ñu dëkk ca quartier ba itam dañu ko rafetlu. Reportage u Anta Khalifa Wade.
Fii ci Dakar Plateau, quartier bi wéet lool, ñi fi dëkk di dox seeni soxla. Ñu gis nag soppi bi ñu soppi tur yi nga xamante moo nekkoon ci koñ yi, askan bi dañ cee kontaan lool.
Ndax it na la leen nit ki lu mu moom boo ko joxaatee maanaam lépp rafet na, ndax ñun kat buñ sañoon, wax dëgg Yàlla, lépp lu fi mën a bawoo ci Sénégal normalement nañ ko jox Sénégal ba mu sëkk, waaye dañ koy jox ay tubaab te nun duñuy tubaab, loolu du xalaat. Kon lii mu def tey, yal na ko Yàlla gën a jëme kanam. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax nit ñu ñuul ñi seen ñoo moom seen dëkk la. Kon bu ñu leen jëloo cër bi, lépp rafet na. Kon loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax.
Soppi bu ñu soppi tur yi nekk fii ci Dakar Plateau dafay jëmmal réewu Sénégal, ndax kat Dafay wane mag yu baax yi Sénégal yi.
Ah waaye tudde ko ñi fi dëkk kay, ñi dëkk Sénégal, Sénégal la ñi fi dëkk, ñu tudde leen ko moo gën a rafet di ko tudde ay tubaab. Man ni noonu laa ko gisee. Bu yàggan ñu jëlee ko, ñu jëlee fi tubaab yi. 1966 ba nga ni maa ngi Dakar Plateau.
Ci beneen wàll bi, Abdou am 40 at, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddum, mu ngi xam ne nag soppi bi doyul, dañu war a soppi lépp.
Jël tubaab yi, ñoo war a bàyyi tubaab yi, ñafeel suñu bopp, gëm suñu bopp, gëm suñu lépp. Waaw, man de yàgg naa ko bëgg, man Lamine Seydi yàgg naa ko bëgg, nga xam yàlla.
Soppi tur yi fii ci Dakar Plateau di rendre hommage suñu mag yu baax yi, waaye itam di gën a jëmmal réewu Sénégal, ndax kat ci Dakar Plateau ñii ñu jox tur yi lu askan bi xam lañu, ñu fi marqué seeni empreinte lañu, waaye lu ñu liggéey lañu. Lii nag di firndeel jàmbaar yu am fii ci réewu Sénégal, bay fi seen waar bu mat sëkk.
Xibaaru bitim réew.
Ñun dey fii Sénégal du wax Cheikh Sidi Hadji Malick wala Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a yomb ci ñun ay Jules Ferry, ay Ponteek yu mel noonu le. Ñu ngi lay jaajëfal, Anta Khalifa Wade. Ñetti responsable européen yu bokk ci ONG INSO teg nañu leen loxo foofee ca Burkina Faso. Yokkuwaat na ci seen directeur général ba fa nekkoon di kuréel googa muy ONG boobee di ab français ak benn franco-sénégalais mooy adjoint ba. Njiitu woon nañu teg leen loxo, daanaka mat nañu léegi juróom-ñett. Boobule ONG basé ci Pays-Bas, seen nekkin foofe ci Burkina Faso neexul autorité ya, ndax nañuy doxale gënalu leen. France nag, premier ministre ba démissionné di Sébastien Lecornu daal dinay fixé talaata ba àllarba ci ngoon ngir kat wax ak ñi nga xam ni ñooy républicains yi, ni ki itam ñu mën a participer ci taxawal benn gouvernement bu mën a xëy na sottal liggéey yi ñu sumbute naal ko foofale. Bateau bu yab ay ndimbal ki dund ngir dem ca bande de Gaza la armée bu Israël intercepté ci yoon bi ngir ba ñu yegg. Loola nag di yokkaat rek ay mitit, ndax nee nañu bateau bi dafa xaw a jige lool zone yi nga xam ni fa la ñuy xeexe ak yu mel noone. Ndax loolaay seen jubluwaay wala bañ dund ba egg ca waa Palestine, question la. Daañu topp boobule xibaar. 18 simila toftalu ci 8 waxtu.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Alors, fooy doore?
Ci wàllum football ak équipe nationale bu Sénégal, wàccay bi ñuy waajal jamono ji jongante bi ñu war a amal seen diggante ak Sud Soudan foofee ca Juba. Def nañu seen ñaareelu tàggatu ni ki démb kon ci foofee nga xam ne moom mooy ca Sud Soudan. Sénégal nag daanaka groupe bi mat na, gannaaw Pathé Ciss nga xamante ne moom la ñu daal di bàyyi ca hôtel ga ni ki démb, tàggatuwul ak kile di Ismail Jakobs nga xam ne ñëwagul. Ismail Jakobs boobu sax dee naka clubam day daa mel ni ñoom waa Galatasaray nee nañu dafa gaañu, te ñoom gis nañu ne équipe nationale bu Sénégal, fédération bi ci boppam amu ci benn information. Moo tax ñu daal di exiger que club bi bàyyi joueur bi mu ñëw fii ci biir réew bu Sénégal. Médecin yi fi nekk daal di constater blessure am. Loolu nag mooy jamono ji li nga xamante moom la ñu mën a jàpp foofee ca Sud Soudan. Jàpp leen ne kon gaynde yi ñu ngay waajal ëllëg kon ci alxamis gi mooy doon seen mujjanteelu tàggatu laata ñu def conférence de presse d'avant match bi. Jàpp leen ne kon match Sénégal Soudan bi foofee lay doon ca Juba. Sénégal war ci laale ak Sud Soudan ajjuma bi ñu dëgmal. Loolu nag moo nekk juróom-ñeenteelu match éliminatoire Coupe du monde 2026. Ci wàllum football, jàpp leen ne wala ci wàllu basketball, équipe nationale bu Sénégal bu jigéen yi xam nañu ñan la ñuy daal di jongante ci li nga xamante ne moom mooy li ñu duppee éliminatoire phase Coupe du monde 2026 bi ñu war ko jongante ca San Juan ca Porto Rico. Jàppal ne Sénégal ci poule B bi la ñu bokk, war ci laale ak Nouvelle-Zélande, États-Unis, Porto Rico, Espagne ak Italie. Mu nekk nag groupe bu xaw a relevé ci li nga xam moom moo jëm ci wàllub niveau. Jàppale ne kon gaynde Sénégal yu jigéen ñi ñoom it nee nañu ñu ngay waajal ngir mën a jongante lu jëm ci match booyee, match yooyee. Ñu fàttali ci weeru mars atum 2026 la ñuy def tournoi boobu nga xamante ne moom mooy xool wala moom mooy daal di déterminer yan équipe ñooy qualifié ci Coupe du monde 2026 bi ñu war a amal foofee ca Allemagne. Li moo fi nekkoon ci wàllum xibaaru tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Am na ay réew yoo xam ne daanaka bu amul jongante football doo leen dégg, ay Porto Rico.
Ay Nouvelle-Zélande.
Non, Nouvelle-Zélande sax mënees na koo dégg, mais ay Salvador yooyu noonu football bu football laa leen di dégg. Xanaa ñoom dañoo dëkk ci jàmm rek. Ñoom kenn amuñ, ñoom daal ok quoi ñoom.
Am na benn réew boo xamante ne de mosuma koo dégg ci football. Maanaam njëkkee yoon ba ma ko déggee, Azerbaïdjan.
Non, Azerbaïdjan xamoo ko.
Njëkkee yoon ba ma ko déggee dama ne waaw, fu réew mi.
Azerbaïdjan siiw na di ci wàllu xeex ak guerre ak génocide yu bon yooyu nga xamante ni.
Surtout ak invasion russe Ukraine bi. Jamono jooju nag laa dem wëri ko. Taxawaay ba ñuy def acte.
Ah oui.
Mbir yi ñuy sos ci biir.
Waaw, ah oui, Azerbaïdjan moom siiw na ba moom daa mel ni moo gën a siiw ay Salvador.
Waaw, mais ñoom nag bu dee ci wàllu.
Salvador nag mu ngi feeñaatoon après ci bi boy yu commencé def Nicaragua bi.
Xam nga.
Parce que gars yu bëri Nicaragua, boy yi Salvador lañ leen di wàcc ba wax leen. Ay business boobu li ci gars yi lekk xaalis, li ci booy gars yi teg ay deal booy.
Nicaragua bi.
Non, il a transformé des millionnaires fii en Sénégal, ay millionnaires fii Sénégal, malheureusement. Alors ñu xuus ci xibaar yi.